Passé nañ foofu.
Waaw kay.
Am na solo. Kon daal wax dëgg Yàlla mu ngi noonu. Wabtaghi fi ma ataaka Allahu daaral axira.
Wala tansa
wala tansa nasibaka mina dunya. Du hadis mais ay wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk.
wa ahsin kama ahsana
Ihsaan boobu vraiment defe naa mooy nga jëriñ xeet week.
Mooy nga jëriñ xeet wi.
Voilà, merci
Mooy nga àgg rek, passé na jëriñ sax. Mooy nga dem ba ki lay lor sax, nga baal Loolu mooy atasawuf.
nga di ko jëriñ. Macha Allah.
Mooy li ñuy tuddee martabatul ihsaan. Xam nga l'islam dafa am li ñuy tuddee al islam wal iman wal ihsaan.
Macha Allah.
Tasawuf mi ngi correspondre Martabatul ihsaan.
mu ngi jógee ci ihsaan bi. Incha Allah, incha Allah dina
Mooy ki lay lor sax, nga dem ba di ko jariñ ak di ko jéggal.
D'accord, ñu ngi may wax ne ma waa Touba pare nañu, xam naa ñu jéem a jokkoo ak ñoom. Seyd Jili, su ngeen noppee incha Allah ñu ngi leen di déglu ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kañ, jërëjëf sëñ Taïb.
Sëñ Jili, waaw.
Ñi ngi leen di nuyu, di profité itam ci sa plateau bi, muy waxtaanu koor wu am solo wi nga xam ni bi ñu umee ba léegi yaa ngi koy baaxee askan wi. Ñu ngi ciy jaar di nuyu, di ziar mboolem ñi nga xam ni ñi ngi seetaan seen télévision Futurs Médias. Di tàmbali nag nuyoo bi ak ziar bi di ci jiital jëwriñu bërëb bii ñu nekk tey jii. Ni nga ko waxee sànq ni gannaaw bi ñu jógee Kaolack, tey jii ñu nekk Touba. Ki nga xam ne tey mooy borom Touba di xalif général des Mourides, ñi ngi tàmbalee nuyoo bi ak ziar bi ci moom, mu di Cheikh Seydil Mokhtar moom Cheikh Mouhamadou Lamine moom Cheikhul Khadim. Di ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko mook mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi te ŋànk lislaam gi. Di nuyu itam mbooleem kuy jullit ci Sénégal, di nuyu sax ñi nga xam ni du nuy jullit te bokk ak ñoom réew mi, ñu ànd dëkkandoo ci dëkkin wu am jàmm, dëkkin wu am dal. Ni nga ko waxee léegi nag, télévision Futurs Médias bokk boole ci ay liggéeyam, dama naan sax ñambaas ci liggéeyam li nga xam ni doon na ko def saa su nekk ci mboolem laal na këru diine yi, ñoo xam màggal la ni muy taxawee ci Touba, gàmmu la ni muy taxawee Tiwaawan, Medina Baye, Léona Niassène, Njaasaan, Nguraan, fu nekk ci Sénégal ni mu ciy taxawee, di ko taxawee itam ci woote Seydina Maam Limaamu, di ko taxawee sax ba ci Popenguine. Lépp lu jëm ci wàllu diine, télévision Futurs Médias di ci taxaw. Kooru ren nag ñu ni nañu dolli jéego yooyu, dolli jéego yooyu tàmbalee ko ci président, directeur, président bi nga xam ne tey jii mënatoon ci yokk directeur général, ndax léegi xam ngeen ni directeur général bi mooy Mamadou Ibra Kane, waaye li ko tàmbalee ci président bi xalaatoon groupe bi ba ci Mamadou mi nga xam ne tey jii moo ko jiite, ñoom ñëpp àndandoo ak personnel bi yëpp ni dañuy sargal mbooleem sunu xalifa yi, sargal mbooleem këru diine yi. Tey jii loolu jéego yooyu moo nu yóbbu woon Kaolack, ni nga ko waxee léegi, jéego yooyu itam moo ñu indi fii tey ci Touba. Ñu nekk nii nag ci jumaa ji di leen waaje indil incha Allah mbooleem li nga xam ne dana fi xew, indil leen fi ay waxtaan, indil leen julli ji ni nga xam ni baaxoo nañ ko defee, indil leen fi ay waxtaan yoo xam ni incha Allah bu nu jullee ba noppi dana am gannaaw émission suñu doomu ndey Serigne Ndiaga Seck. Waaye oustaz tey balaa may sore, dama feggoog sunu jëwriñ, sunu mag, sunu jëwriñ ci liggéey bi, di Serigne Ndiaye Lo Ndiaye. Ku nekk xam ni itam waxtu wi miisoon nanu di ko seetaan ci TFM. Mook soxna Déggan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu di ziar itam soxna Fat Bintu ak oustaz Mor Thiam. Léegi du ma def lu dul jox sëñ Ndiaye Lo mu nuyonteeg yow, wax nu itam moom it fii nga xam ni fi lañ nekk, muy Jumaa Tuuba, lan la représenté ci moom, ndax moom fekk na ci lu bare bare, rawaate na diggante bi nga xam ni Cheikh Abdou Lahad mii sunu jëwriñ nekkoon na xalif général des Mourides te moom mu nekkoon ci feggoom. Kon Alaaj Ndiaye Lo, nga nuyoo.
Jërëjëf Sëriñ Jili, ñu ngi siyaare Alaaji Tayib Soose bu baax, di ko ñaanalit ci bis bu màgg bii di weeru màgg wii, di bisub koor, waaye nag it di bisub ajjuma. Ñu nekkit fu màgg nag, muy dëkk bu màgg ak ku ko màggal lool te màgg, muy Cheikhul Xadim bi jëwriñu Rasulillahi. Fii nu bokk toog nag tey di jumaa yi Tuubaa, kenn ku ne xam ne ni TFM moom ñëpp la yemale, waaye kenn ku ci it day seet sëb cër mu jox la ko ba mu jeex tàkk. Ndax ku taxaw barki démb fii ci Kaolack kër Baye Niass ba leew na, nga xam ni lislaam kenn mënu koo séddale, lislaam kenn mënu koo xaaj, ndax kenn dong la muy kot muy sunu borom. Ginnaaw ba mu tànnee nag ci gën ci moom, nga xay moo ko tànnal boppam, Muy Seydina Mohamed tëdd ci Medina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa amee nag leneen lu mu toftalu Seydina Mohamed, muy jëwriñu Rasulullah di Xaadim Rasul. Boobu baat moom képp ko fi am moom itam fii ci réew mi ñu wax Sénégal, toog na ci jumaam ju màgg ji. Noonu ko waxee nag ni la rek, nit buy def lu baax day yaatal, nit buy def lu baax du gënale, nit buy def lu baax day def te Yàlla tax, nit buy def lu baax it day seet diggam ak traayu bàmmeel, waaye day seet na diggam ak Yàlla. Ki nga xam ne ki moo jiite tey mbooloo mii, tubaarkàlla, directeur général di Mamadou Ibra Kane, liggéeyam rafet na tubaarkàlla, ndax fu ñu dem dem na fa, ndax kilifa day jege ba xam li xew ëllëg ci ay njabootam, ba bu génnee mën a xam fan la war a mën a jëm. Sëriñ ji wax nga dëgg, ndax jumaa ji man ragal naa ni bañ koy liggéey di yenu betax di ko fi indi ay xeer ca Mbakke Bawol, boobu maa ngi fii ci kër Cheikh Abdoul Ahad Mbakke mi nga xam ne tey jii Serigne Saliou Mbakke fii mu nelewe, booba Cheikh Abdoul Ahad Mbakke fa nekkoon, mu nekk ay néegi tiwil ba maa ngi foofu di woon muritu. Daan naa yenu sama bool di dem ba ca Mbakke ca xurba, di yenu ca xeer di ko indi ci jumaa ji, di jóge ci kër Cheikh Abdoul Ahad Mbakke di ñëw Cheikh Amadou Fadal Mbakke.
Est-ce que
Kon bisu màgg mi bu amee ñuy def tey lu mel nii, Sénégal gépp lañ ko defal, l'islam lañ ko defal, te bàyyiwuñu génn kilifa ak diine. Kon tey soose ne ñëpp di def te Yàlla tax, ne ñëpp di jëf te Yàlla tax, te xam ne ku ne ci toolu bi Yàlla te booyul waate ne tool boo mën a dem dina set, ndax Yàlla kenn la, ñëpp la fi nekkal, waaye ku ko dimbali mu dimbali la.
Jërëjëf sëñ Laye sëñ Ndiaye Lo Ndiaye. Oustaz Taïb, dégg nga kàddu yi nga xam ni moom la Serigne Ndiaye Lo tàmbale ci li nga xam ni mooy jokkoo bi ñuy jokkoo ak yow, àndandoo ak yow diggante bu gàtt rek. Bu ko defee bu ca kanamee tuuti ñu delloowaat leen antenne bi, ngeen yeggale seen waxtaanu koor wu am solo woowu ak mbokk yi nga xam ni ñi ngi ci dugg di ci participer bu baax a baax. Xam naa balaa yàgg daanu ñaan, ndax fii Oustaz Taïb, xam naa ne ump la sax, ndax yow ku nekk xam na sa diggante ak Touba. Jumaa ji nu nekk dafa am daayira boo xam ni mbooloo moo xam ni moom la ñuy wax Muxadamatul Xidma. Ñoom la Serigne Saliou radiallahu taala anhu dénkoon lépp loo xam ni moo jëm ci toppatoo jumaa ji, waajtaayu àjjuma ji, julli ji, li ko tàmbalee ci bi ñu xëyee ñun li ñuy teel a teel a teel a ñëw. Équipe technique bi jiitu si woon ànd ak tonton Mag ak mboolem technicien yeeg caméraman yi nu àndal, li ñuy teel teel a ñëw fekk nañ leen ñoom ñi ngi xëy di bale jumaa ji, di lal tapis yi, di nu jàppale itam ci mbooleem li nga xam ne day tax suñu liggéey gën a yomb. Balaa yàgg incha allah daanu ñaan kenn ci ñoom, sëñ Ablaye Diop dana jege si leeral nu ñoom ni nga xam ni mooy programme mu àjjuma, suñu xëyee ni ñuy doxalee, li ñuy ni ñu koy waajale ba ci bayaan bi nga xam ne dana am. Loolu dana dugg incha allah ci émission aljuma bi. Serigne Ndiaga Seck di ñëw, ñëw na ndax délégation bi xamal nañ ni nu yegsi nañu ba fi mu nekk nii. Ñi ngi Daarul Mannaan, kër Cheikhul Khadim gi nga xam ni mooy deuxième résidence fii ci Touba. Incha allah bu ca kanamee tuuti délégation boobu ni ko suñu mag waxe léegi, suñu jëwliñ sëñ Ndiaye Lo Ndiaye te directeur général Mamadou Ibra Kane jiite ko, muy délégation boo xam ni itam ni ci président directeur général nekke noonu la ci Observateur muy journal bi amee ay ndaw, noonu la ci RFM rajo bi amee ay ndaw, kazalika télévision bi. Ñun ñii ak mbooloo mu bare bare ba ci administration bi ñu ci bare ñëw nañu jël car boo xam ni Sénégal Tour ñoom ñoo nu ko jox, nin nu ko joxe woon ajuma bii weesu ñu demoon Medina Baye, noonu la nu ko defalaate itam tey jii ñu ñëw fii nga xam ni mooy Touba.
Jërëjëf.
Incha allah programme boobu dana nekk programme mu ziar dem ci ki nga xam ni mooy porte parole xalif général des Mourides di Cheikh Mohamad Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, dalal nu. Bu ko defee jóge fa dem ci ki nga xam ni mooy xalif général des Mourides. Loolu yëpp bëgg nañ ko def ak délégation bi balaa ñuy julli. Bu ñu jullee ba noppi nag, Oustaz Ndiaga Seck yeggale émission am, daañu def cérémonie remise ndogu yi, muy li nga xam ni indaale nañ ko ngir jàppale ko waa dëkk bi ci wàllu ndogu li. Buñ ko defee ba noppi nag daal di àndaat ak yéen nag ci ëtt bi, def ay waxtaan yoo xam ne ak ay borom xam-xam yu mag. Kon Oustaz Taïb, dañuy ñaan rek sëñ Ablaye Diop bu daayira Muxaddamatul Xidma, ni ma ko waxee léegi, moom mu ñëw leeral nu lu baree bare ci li nga xam ni waaw mooy seen programme. Waaw, mooy seen programme, muy programme bu am solo boo xam ni wax dëgg Yàlla saa su nekk day yokku. Ñoom diirug at mi yëpp wax dëgg Yàlla liggéey bu am solo la ñuy def fii ci Touba. Waaye weeru koor yi bu ñëwee nag loolu day gën a yokku, li ko tàmbalee ci ndogu yi, li ko tàmbalee ci waxtaan yi ñuy def gannaaw taksaan, yooyu yëpp incha allah dana ñëw leeral nu ko sëñ Ablaye. Kon ñu ngi lay nuyu di la ziar Diop. Kon nga toog nii Bu ko defee ñi ngi en direct ak Télévision Futurs Médias ci émission bi nga xam ni sëñ Taïb Socé mi ngi koy def. Xam ngeen ni altine bu nekk ak alxamis ci guddi gannaaw 22h30, waaye bu dee àjjuma nii nag day tàmbalee 11h ba midi et demi. Moom it mu yaatal ëtt bi ñëw ba fii tey jii ci Touba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, bëgg nag ngeen leeral nu doxinu daayira Muxaddamatul Xidma, rawatina nag ci biir weeru koor.
Wa aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallama ala nabiyina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax ci weeru màgg wi ñu nekk ak ci barab bu tedd bii ñu nekk, muy jumaay Tuuba. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saaxibul fadilati Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne tey moo fi toog jotaayub Xaadimu Rasuul. Di nuyu mbooleem groupe Futurs Médias, di ko tàmbalee ci kilifa gu mag ga ba ci mbooleem technicien yeeg ñi nga xam ne ñooy seetaan télé bi. Ni nga ko waxee, Serigne Abdoul Khadir, noonu la. Te liggéey bi ngeen di def tey liggéey bu am solo boo xam ne buñ doon wax dañuy wax ne xëy na dañu bëgg a décentraliser li nga xam ne moo doon am ci télé bi ci wàllu diine, ci këri diine yi, rawatina ci weeru koor bi. Mu doon liggéey bu am solo, ngeen tàmbali ko ci barab yu bari ci Kaolack, fu nekk dem ngeen fa, ba tey jii ngeen jagleel ko barab bu tedd bii di Touba. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci sargal ak yaag équipe bi nga àndal, Serigne Ndiaye Lo Ndiaye ak équipe ñoom Jaga Sekk ñi war a ñëw ak ñoom ñëpp. Kon daal tey jàpp naa ne xëy na kon danañ dund tey jëm Touba dëggantaan, fu nit mën a nekk ci àddina bi dana dund li nga xam ne mooy xew ci biir dëkk bi dëggantaan. Donc kon li nga ni nga ko waxee noonu la. Bi ngeen ñëwee ci jumaa ji nag, fekk ngeen fi daayira Muxaddamatul Xidma. Daayira Muxaddamatul Xidma mbooloo la moo xam ne mi ngi sosu 1994 ci ndigalul Cheikh Saliou Mbacké, yal na Yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem. Li ko tax a jóg nag du dara lu dul saytu jumaa ji, fexe ba jumaa ji mel ni jumaa war a mel ci diine, fexe ba mel ni di ko sëriñ bi bëggee. Lépp loo xam ne jumaa laaju ko ci wàllu jaxasoo, ci loo xamante ni ci wàllu njaay, ci wàllu xëy na yalwaan ci biir jumaa ji wala cet gi, yooyu yëpp daayira bi di ko saytu depuis que 1994 ba léegi mu nekk ci. Mu doon ay ndaw ak ay mag yoo xamante ni dara du seen yéene lu dul liggéeyal Yàlla ak liggéeyal Cheikhul Khadim ci jumaa ji. Kon daayira bi loolu mooy taxawaayam. Ni nga ko waxee léegi ci suba bi nga ñëwee, gis nga 6 heures du matin la ñuy ñëw nettoyer jumaa ji, lal moquette yi, defar parfum jumaa ji ba mu mel ni mu war a mel nag, di xaar jullikat yi ñëw ngir ñu ubbi jumaa ji. Booba it am na beneen liggéey bu ci topp boo xam ne moom la ñuy def, mooy fexe ba taxaw ci bunt yi, saytu nit ñuy dugg ak duggin wi, fexe ba xàjjale góor ñi ak jigéen ñi, jubbanti sàppe yi. Waaye wax nga ko léegi itam, am na beneen liggéey bu am solo boo xam ne sàkku woon nañ digal ci Serigne Saliou radiyallahu anhu mu yokkal ñu ko ci, muy fexe bay def ay bayaan ci wàllu wolof. Ndax gis nañ ne léegi jumaa yu bari ñu ngi ko ciy roy, ndax dañ koy wax, dañ ko waxoon ne ko sax Mbàkke, dañoo gis ñu baree bare dañ leen di waar ak kii ci arab, wante duñ xam li ñuy wax. Ñu bëggoon na ngeen jox ñu ndigal ñu wax ko ci wolof. Kon daal liggéey boobu liggéey bu yaatu la, xam naa ci kanam tuuti danañ ci dellusiwaat ngir gën koo yaatal ba mu gën a yaatu. Kon daal loolu mooy taxawaay bi nga xam ne ñun mooy suñu taxawaay ci biir jumaa ji, Cheikh Abdoul Khadir.
Incha Allah daan ci ñëwaat ndax programme yi des na bu baax a baax. Mel na ni dañoo war a delloowaat waa Ndakaaru ca ki nga xam ne mooy sëñ Taïb.
Waaw kay.
Bu ca kanamee ñu dellusiwaat ak sëñ Ndiaye Lo Ndiaye ak sëñ Ablaye Diop, mu leeral nu yeneen liggéey yi nga xam ne nag rawatina yi ñuy def ci biir weeru koor wi.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi delloo sëñ Taïb ba ca kanam, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Jili, ñu ngi koy ziar moom ak Serigne Ndiaye Lo foofu ci Touba, ci liggéey bu rëy boobu nga xam ne groupe Futurs Médias mu ngi ko initié ci Ramadan bi, jël ay ndogu vraiment dem waxtaan ak kilifa yi nga xam ne tey ñoom ñooy xulafaa yi, waxtaan ak ñoom, jël ndogu li teg ko ci seen loxo, ziar leen, sàkku leen ci ñoom itam ñu ñaan, ñu jël néew doole yi nekk ci seen ron jox leen ko. Xam naa bu ñu jógee Touba incha Allah dinañ dem Tivaouane, dinañ wër yëpp. Kon loolu liggéey bu rafet la, vraiment ñu ngi leen ci remercier. Te julli juma bi encore dinañ ko def direct tey ci télé Futurs Médias, muy juma wu Touba. Loolu itam ñu bàyyi ci xel. Loolu yëpp liggéey bu rafet la, vraiment di yaatal la encore. Loolu moo am solo. Ndax islam islam la. Li ñu boole mooy la ilaha illa Allah muhammadun rasulullahi. Yàlla ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum. Li yëpp kaana fil islah bayna al uxwa al islamia. Loolu la ko l'islam bëggee. Su ko defee ñuy continuer noonu rek, su ko defee Yàlla def jàmm. Vraiment cheikh bi Serigne Mohamed Lamine, dañuy del suwaat ci Tomb bi nga xam ne ci lañ del woon, loolu benn facile la woon rek. Ñu ngi ci doon waxtaan ci lu am solo, surtout ci wàllu lislaam ak ni ko gaa ñi gisee, gaa ñi dugg nañ ci biir nangam ak nangam, loolu leeral nga ci. Bu ñu ñëwee ci alxubbu, yaa ngi woon ci islam, ñetti usulu diin asalasa: al iman, al islam, al ihsan. Nga ne al ihsan ci la tasawuf dugg. Defe naa ci tomb boobu nga nekkoon. Léegi nag ñaar yi ñooy ànd wala da ngay bàyyi iman, bàyyi islam, ñëw ci tasawuf, wala ñaar la yoo xam ne juz'un la yatajazza'u, benn du ci dem bàyyi sa morom, parce que loolu soxla nañu lu mel noonu.